Fàtte di abonné ci seen chaîne Al Haqiqa la Vérité ngir bépp vidéo boo xam ni wàcce na ngeen koy mën a jot ci seen i téléphone wala sax seen i machine ordinateur. Tamit bu leen di fàtte di bës cloche bi ndax bépp notification boo xam ne wàcc na, yéen téléspectateur di njëkk di ko gis ci seen téléphone. Al Haqiqa la Vérité moo leen di ñaanal.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax, di leen seeti di wax ci suñu diine ji ñu bokk, muy diine lislaam joo xamante ni boo ko dee xool daal war nañ cee fàttalantewaat, ndax dafa mel ni jur goo xamante ni maanaam dañ koo jàppe ni jur gu amut borom bu koy sàmm, ba tax nit ñi léeg-léeg ñu xuus dugge wet leen neex, def la leen soob wala ñu wax la leen soob. Te diine nag wax dëgg fa Yàlla warta demee noonu, donte Sénégal andiwut benn loi bi protéger diine, benn nag boo xamante ni dana protéger diine ji ba kenn du ci wax lu matu wax, kenn du ci def lu mu sañ ci def. Maanaam ñi koy sàmm ku ñi koy sàmm te ñoom seen doole àggul ci forcé, waaye ci wax la àgg ak lijjanti, mooy ñi ñu wooye kilifa yi diine yi, xalifa généraux yi ak jàngalekat yi ak waarikat yi ak lenn ci imaam yi. Bu ko defee nag kon loolu tax na nit ñi nga xamante ni maanaam seen xam-xam matiwut, léeg-léeg nga seen leen ñu parax ndolu jaar benn bunt wax loo xamante ni waxut, baa ñu def loo xam ni defut. Ba ci sax boo ko dee xool fi mu ëppee sax mooy ci ñetti état yi, ku ne xam na ne fan yi ñu toll niñ ko tumurankee ak niñ ko néewalee doole, maanaam dañ ko woyofala woyofala toroxal ko ba mu tot. Li ma ci njëkk andi rek dala maa ñëw ci suñu digganteeg ñoom ñi nga xamante ni ñooy aaye li lislaam digle te teguñu ko ci sarti lislaam, nga xam ne seenum science rek lañ ko teg ak xalaat. Damay njëkk ñëw ci télévision yi ak rajo yi. Nit ki bu sampee télé ak rajo daa war a xam ne rajo moom su awee yoon rahim lay doon ci askan wi, waaye su awut yoon rajim lay doon ci askan wi. Rajo daa war a aw yoon, télévision daa war a aw yoon, ba ñu ciy wax ci diine ñuy fàttuwaa lañuy xam. Ndax fan ñi toll maa ngi dégg ci TFM benn oustaz boo xam ni jëm nañ ko muñ, waaye mënuñu ko muñ ndax noppi ci diine maanaam bu yàqoo rek maanaam ni yow bokk nga ca ña ko yàq. Ndax boo toogee ñu lay laaj fatwa ci laaj ay masala te sa xam-xam ëggu ca, danga war a nangu ni lii ñu lay laaj mën a goo caa tontu léegi, nga dem gëstu ji ba xam lu leer nga ñëw tontu. Waaye bëri na daal question yoo xam ni maanaam ñoo ngi koy laaj ustaas yi ci TFM ñu koy tontu te benn wéru ca. Waaw, wala boog buñ tontoo ya wér, ya wérul sax mooy gën a bari. Kon loolu mbokk yi nga xamante ni maanaam ñooy leen di siifur, maanaam tey jële tey nangoo ci ñoom seen jinne te fas ko yéene jëfandikoo, nañ xam ni lañ fay jële du lépp wér. Waaw, surtout ustaas boobu ñu dalal keroog carte général moom nu mu tuddati, maanaam bari na sax ñu fay dalal fan yi, waaye ñooñ daal maanaam war nañoo bàyyiwaat xel ragal Yàlla gi ba tax bu ñu tontu ci fatwa bu fekkee laaj bi direct la moom, loolu ñu ko man bëriwut. Fi ñu toll nii mën naa ni la ñuy wax ci télé yi dinaa tudd tur muy Hadi Niass lañ ci sette, muy koo xamante ni loolu la ca wax lu wér la, borom xam-xamam mate ne ko. Te nit ñi dañoo war a xàmmee borom xam-xam yi diine yi ay catégorie la. Am na si koo xamante ni siira rek la xam, xamul sariya, peggu ko. Am na si ñoo xamante ni fi mu toll nii maanaam wàllum siira mooy histoire li xewoon ci islam dañ mën a nettali. Am na si ñoo xamante ni fi mu toll nii maanaam tafsir lañ mën ci alquran, waaye dégguñu fiq. Tam fiq mooy li nit ñi laaj ci diine ñu leen ci tontu ci masala. Am na si ñoo xam ne fi mu toll nii maanaam téere yu gàtt yi rek lañ jàng, àgguñu ci téere yu mag yi. Te téere yu gàtt yi léegi nga jàng ci masala moo xamante ni wérut, da ngay dem ci téere yu mag yi ñu leeral la ko ni la lii mooy li wér ci mashabu Maliki bi. Am na si ñoo xam ne fi mu toll nii seen xam-xam fa nga xamante ni maanaam fa la gën a jublu mooy ci wàllum hadis, dégg nga. Am na si ñoo xam ne ay fuqahaa lan, am na si ñoo xam ne ay arabisant sax lan, dañ leen di jàngal ak muqarrir rek, bu ko defee ñu daal di ñëw bëgg a taxaw di àtte masala yi diine jëpp, fu na laaj nga bëgg faa tibb wax, te loolu erreur la. Docteur sax dafa am ay catégorie. Am na docteur boo xam ni maanaam bañ ne dentiste la, am na si ko xam ne wàllum biir, am na si ko xam ne wàllum yax rek lay faj, am na si ko xam ne wàllum bët. Waaye yow nit ko am na ko xam ne gynécologue la. Léegi nag diine ji nag moom nit ñi xàmmeewul ustaas yooyu ak borom xam-xam yooyu.
Dañuy yaakaar ne yow buñ xësi boo xësee xam Faatiha ak mën koo tafsir rek, loolu lu ne sax nan la ko laaj. Moom itam day jàpp ni maanaam ay mbaggam daa war a kawe, fu ñu ko laajee rek mu ñemee wax. Loolu du yoon. Kon mbokk yi, dañoo war di xam xàmmee ñi ni laaj ci masalay diine, maanaam ban fan lan jàngee ak seen xam-xam naka la, fan la toll. Waaw, ndax dinaa ci indi benn misaal. Defe naa sax maanaam boo xool ci Facebook bi fan yi yaa ngi koy gis. Oustaz bi ñu ko laajee ni ko ndax sangu farata ak sangu set lu njëkk lu yàq koor, yaakaar naa ñu bari seetaan ko ci carte générale, tontu yam ca tontu boobu erreur la, loolu wérut. Sangu laal sa sàkkara ci yàqut sangu farata, waaye li muy yàq mooy maanaam njàpp lay yàq. Sangu farata ak saabu itam kenn du njëkkee sangu saabu, ndax saabu dindiwul sobe, ndoxum kese mooy dindi sobe. Yaakaar naa ñiy gàtt xam-xam sax te jàng Laxdari képp, jànguñu téere yu mag sax, xam nañ ndoxum kese mooy dindi sobe, waaye saabu mënut dindi sobe. Ba si des tamit laaj leen ko mu ne jigéen day jiite, loolu wérul. Jigéen mënta jiite góor, mënta jiite jigéen. Waaw, may wax ma naan day taxaw ci sàpp gi ci digg bi waaye du jiitu. Jigéen mënta jiite góor, mënta jiite jigéen, loolu wérul. Waaw, loolu nañu maytu yu mel noonu ak yeneen yu bari yoo xamante ni ku ko toppaat ci biir émission bi da nga ko ci gis. Waaw, jigéen mënta jiite kenn, mënta jiite góor, mënta jiite moroomi jigéenam. Waaw, kon bu ko defee yow ak masala yooyu mat nay bàyyi xel.
Bu leen di fàtte di bës cloche bi, ndax bépp notification boo xam ne wàcc na, yéen téléspectateur di njëkk di ko gis ci seen téléphone. Al Haqiqa la vérité.